Good morning. Naka ngeen fanaanoo? Naka suba si? Tey suma vidéo bi du gudda, dama génn nii pour training, waaye ma ne xaaral ma def rek lii sax. Somandaa be ɲaadi? Guys, somandaa be ɲaadi? Ma def vidéo bu gàtta rek boo xam ne fan yi yëpp ñun si suñ boppa ñu ngi nekk ci njaayo. Busy, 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 busy ba when it comes to racism bi nekk America, problème bi nekk America, ñu ngi ci busy as Gambians yoo xam ne dëgg la, am nañ fa ay njaboot, am nañ fa ay mbokka, am nañ fa ay doom yu fa juddoo di fa war a màgga, ñu am fa ay, ñu war a am doom yu fa war a dem di jàngi ak yooyu. Waaye tam ma gis tam li xew fan yi Facebook bi Marie Sock génnee di announce candidate ne dafa bugg a taxaw as a presidential candidate ak yooyu. Ñu door di binda, ñu door di ko discriminate, ñu door di binda yoo xam ne amul dara pour defa candidate sem. Loolu tam it's a racism because nekkut ne góor rek a war a mun a jóg taxaw decide ne dafa war a nekk président. Ñun as jigéen, ñun suñ dëkk biñ toog nii, jigéen fi mu nekk am jigéen moo fi président. Te musoon nañoo am jigéen tam mu nekk président. Understand nga? So man I feel ne bu jigéen jógee pour ne dafa bugg a nekk président si dëkk bi, dañ ko war a support. Waaye buñ tarnish image am. Bi Rohey Malick Lowe génnee na dafa bugg a nekk mayor, amut luñ ko waxut as, amut saaga buñ ko saagut, amut xaste buñ ko xasut, amut anything loo xam ne waxuñ ko ko, just because dafa taxaw ñëw bugg a liggéeyal dëkkaam, nekk jigéen bugg a liggéeyal dëkkaam. Waaye gis nañ di good example bi nekk ci Rohey Malick Lowe, def na fa, mu ngi def liggéey bu rafet as jigéen. Te toogu boobu teg nañ fa góor ñu baree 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 bari, te liggéey bi Rohey def, ñoom defuñ ko, achieve luñ ñu ko as a mayor foofu. So moo tax su jigéen jógee pour taxaw pour nekk dara, pour taxaw pour doon dara, muy business, muy organisation, muy charity, muy anything loo xam ne jigéen dafa jóg pour def ko, seetlu leen ko ñaareel, daf dee successful. Parce que jigéen bu jóg pour dox dara, su jógut pour tànki dëgga, du ko dox. Jigéen bu jógut pour tànki dëgga du ko dox, du àgg sax fa moo dem. Yéen gis ngeen ñaata jigéen ñoo nekk ci Facebook bi, ñaata jigéen ni Gambia ñoo jóg di build ay organisation, di build businesses, di def lu baree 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 bari. Ñooñu, jigéen ñooñu lañ war a gën a support. Jigéen ju jóg ne dafa bugg a def dara, añ leen ñu ko support. Te affaire racism bi ñëwee, ñëpp jóg di binda si seen page si, ñëpp jóg di lifin, ñëpp jóg di lii. Loolu ñun dañ ko war a door si suñ dëkk bi, because power bi ngeen a gis ni American si am, génn ci dëkk bi di xeex seen rights, di wone ne dañ am rights yi. Ñun as a Gambian war nañoo mun a génna in numbers, solidarité su ñiy génna di xeex seen rights. Number one, yéen a ngi gis Sukuta Salagi la fa xew si affaire yi laan yi. Lañ def, indil leen para yi, tegal leen ko foofu. Waaye su fekkee ne Sukuta Salagi dañ génna ñëw pour protect seen laan si, ngeen gis ne ñu wone rek ne para yaa ngi fa. Area boobu yëpp, kombo gi yëpp a fa waroon a tasee, because para yi duñ leen munal dara. Dangeen bari doole. Yéen, ñun nit ñi ñoo gën a bari doole. Ni ko noonu duñ arrest kenn, duñ mun a yóbbu kenn, dañoo confuse. Añ leen ñu waxante dëgga, police brutality Gambia la gën a bari. Gambia dafa baree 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 bari. Danga gis kuy jóg sax, taxi driver, di toppatoo soxlaam, di ut lum am pour familem lekka.
Ñu taxawal ko, seize license am, seize lifinam, insurance am, lim am ñu jël ko ci loxoom. Ndax loolu du police brutality? Su leen joxul dara du dem. Loolu police brutality la. Dangaa gis nit am sa problème dem police, duñ la faale, duñ ci def dara. Ñun suñ dëkk bi dañ ko war a fix, dañ ko war a fix. Suñ jógee tey, ñun ñu am jigéen ñu mel ni Isatou Njie Saidy, jigéen ju mel ni Isatou Touray tey, bu ubbee gémmiñam wax a ñun, xas ñu, ñun doomi Gambie yi nga xam ne, doomi Gambien yi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi di xosul. Te ñun doomi Gambien yi nekk ci diaspora bi di xosul, ñun ñoo amee Gambia. Ganu ganu jigéen ñi, ganu ganu jigéen ñi. Léegi suñ amee jigéen ju ñëw ne dafa bëgg a make a difference, moom mun naa tane ñaar ñii, ñaari Aysatu yi. Moom comme que Mari la, mun naa tane ñaari Aysatu yi. Du nekk ñii di sooy di dem di dig into all pictures am, fu mu taxaw ak fu mu sol lu gàtta o fu mu blonde. Non, dëgga la, nu ñu neex mel. Nekkut ne sooy war a nekka président danga war a muuru, kaalawu, dëppu, doo wone yow yaay kan, yow yaay kan. Yéen jigéen ñi ngeen teg ci office yi, bu koy sàngoo dëri béy lañ di, ñoom dañ ñëw woon ñu ne dañ gëm Yàlla, dañ xam Yàlla, nii lañ mel, nii lañ mel. Ba ngeen leen tegee ci office yi, xool leen speaker bi, Speaker of the House, Mariam Denton, lam nekkee ci house bi di ko def. Seet leen lim fa nekka di def. Ngeen xool Isatou Touray. Isatou Touray def nañ ko Women Affairs Minister, defu fa dara. Trade Minister, defu fa dara. Foo ko yóbbu du def liggéeyam, defu fa dara. Man degree bi xaw ma fu mu ko jëlee. Incompetent, incompetent ba nga xam ne moom li mun rek na ñëw taxaw di wax a doole, di kuloo ya nit ñi, di jaay pam pam pam, mel ni nit ñi dañ ko ragal. Kenn ragalu ko, kenn ragalut kenn. Waaye bu jigéen génnee pour ne dama bëgg a taxaw nekk président, añ leen ñu ko support, añ leen ñu rally ci gannaawam. Soo ko mënut a votal, soo ko mënut a at least dooleel sax, bindal ko lu positif, waxal ko lu positif. Fatima Emma, naka suba si? Waxal ko lu positif, parce que fii benn jigéen du jóg taxaw. Gis nga, jigéen bi la gën a liimaan sax, jigéen ji la gën a mun a kaalawu, jigéen ji la gën a mun a julli, jigéen ji la gën a jege Yàlla, di ko wone fu nekk, di ko wax fu nekk, di ko coow fu nekk, am na paas, am na paas. Jigéen ñi ñun ñëpp a am paas. Ñëpp dinañ tuub. Di nga dem ba stage boo xam ne as a jigéen dangaa tuub. Waaye waxuñ ne jigéen amut right pour amee office, jigéen amut right pour nekk président, jigéen amut right pour bugga position yi góor ñi bugga te duñ la discriminate. Loolu dañ ko war a génnee si suñ dëkka bi, dañ ko war a génnee si suñ xel. Papo, naka suba si, Papo? Ba kañ? Yéen a ngee wax ne jigéen mënut a amee réew, te amee réew comme amee kër la. Ñaata jigéen a amee seen kër yi? Ñaata jigéen ñoo amee seen kër yi? Ñooy joxe dépasse, ñooy fay school fees, ñooy def lunch. Yow gañelaa gi nga sol ñoo ko ñaw, yow moto bi nga dawal ñoo ko moom. Yow te musuloo ñëw homework su jotee ñooy tooga xale yi. Musuloo ñëw sa kër gis ne kër gi réglé wut. Bu jigéen munee sa amee sa kër, jigéen mun naa amee palaas. Añ la ñuy dooleel suñ moromi jigéen yi? Añ la ñuy dooleel jigéen ñi?
Because jigéen ñi buñ leen doolelee, yéen gis ngeen Rohey Malick Lowe niñ ko fi def, ngaña giñ ko ngaña, xeex giñ ko xeex. Waaye seet leen Rohey Malick Lowe liggéey bu rafet bi moo def. Seet leen ma Rohey Malick Lowe naka la toonee that BCC around. Xëj na bu ñu Yàlla mayee président bu jigéen, dina mun a am xoli yërmande, xoor suñ baadoola yi. Yéen bañ waxee ba tey ne ñu ngi distribute maalo yi, xam nga kañ la maalo yooyu génna? Xam nga kañ lañ jënda maalo yooyu? Ñu ne dañ ko distribute pour coronavirus bii nii. Ñaata kër moo ci jotangum? Te National Fundraiser, National Fundraiser dem nañ ka amul gox guñ dugul Gambia. Weeri koor bi yëpp National Fundraiser, Essa Faal team bi, weeri koor gi yëpp ci àll bi la ñoo dogee ak ñoom Asisa, ñoom Layla Ansu Touré, team bi yëpp ci mbedda mi la ñoo dogee. Léegi-léegi dama dee toog sax suba yaram bi daw. Te government bi ñooñu uppa opportunity buñ ko mun a defee. Waaye meg nañ soo ne balaa weeri koor bi di ba last day yi weeri koor, ñu ngi distribute ci àll yi di ko jox nit ñi. Jigéen doole bi mu am, waaye ñun jigéen ñi si suñ boppa ñun ñoo amee problème bi. Ñun ñoo amee problème bi parce que ñun jigéen ñi duñ dee bugg a doole lante, ñun jigéen ñi duñ dee bugg a jàppale wante. Te nekkut ne ñëpp a war a am tur, ñëpp a war a nekk fële. Am na ñoo xam ne mun nañoo jël front seat bi, ñenn ñi jël back seat bi, ñenn ñi jël raas road bi, row bi, sorry. Ñuy puusante ba ci kanam àgga fam war a àgga. Moom bu eggee, yow mi nekk ci gannaawam, next ñu puus la nga éeg, ñuy puusante ndoog di éeg laada bi. Waaye ñun jigéen ñooy tiim laada, war koo mun a éeg benn benn, jàppale wante benn benn ba éeg, bu éega fañ war a àgga duñ ko def. Ka ca kaw la ñoo bëgg a xëcca mu wàcc si suuf. Yow kooku du éeg, yow doo éeg. Laada ba taxaw noonu. Ñaata yoon nga gis jigéen bokka pour def dara du mun a dem? Xam nga li tax? Man su ma ñëwee, xëj na yow lii nga mun, man lii laa mun, kile lii la mun, kile lële la mun. Waaye yow li nga mun moom nga bugga rek ne moom mooy am. Li kile mun du am. Foog ñu am ku jiitu, am ñu ci toppa. Foog ñu am jiitu, am ñu ci toppa. Nekkut ne ñépp la seen tur war a nekk ca kaw, nekk flag. Ñoo loolu dafa am ñu ko Yàlla defal. Loo laal mu barke, sa tur nekk ca kaw. Bu dee gerte ngaa jaay, jaaykati gerte yi ci mbedda mi sax di nga gis benn kenn rek moo ci dee nekk koo xam ne su ñëpp ñëwee moom la ñëw jaay, jënd gerteem. Su jaayee ba jeexal, enu gerte ñeneen ñi jaayal leen. Nga dem si marché bi, am na jaaykati koŋ boo xam ne ñëpp ñooy kiliyaanam. Suñ paree mu jaay koŋam yi ba mu jeex, jël yeneen koŋ yi saam ko ci koŋam yi jaay ko. Foo dem rek am na ku jiitu, foo dem rek am na ku Yàlla may loolu nga xam ne daf la may pour nga jiitu. Waaye ñun jigéen ñi dañoo bañ. Man tey jigéen ñi laa ñëwal de. Dañoo bañ, duñ nangu. Te ñun jigéen ñi li ci ëppa ñun ñooy uñu wante sutura. Ñaata góor ngeen gis ñuy dee ñëw toog ci Facebook bi di xasante, naan ko booy ba nga nekkee kii, kii nga tëddool, ba nga defee nii, kii nga nekkal, kii nga defante lii, kii nga defante lële? Bariwut de, bariwut de. Jigéen rek nga gis mu ñëw ubbi Facebook live am toog. Jigéen rek nga gis mu ñëw ubbi Facebook live am toog. Te li tax mu ñëw toog, intention am du dara pour ñëw yàq beneen moroomi jigéenam. Ñun jigéen rek nga gis ñu toog di buddi saaga ndey ci screen gi nii, di buddi ndey, di yàq beneen jigéen, di wax lu bon ci jigéen.
Tey boo àndee nit ki, tey ngeen di ànd def lu bari, jaar fu bari, dugalante lu bari, ngeen ñëw am problème. Bu boroom amee ngor ba nga xam ne ñëwu toog Facebook pour yaaxa la, bul am, amal ngor gu day ni bul ñëw toog Facebook di ko yaaxa, mbaa di kool di ko yaaxa feneen. Boo amuta nit ki affaire rek, amuloo moom affaire. Ànda dafa jafe, xarit jafe. Nit ku baax dangaa baax ba faw, waaye nit ku bon dangaa bon ba faw. Dinga àndaa jigéen, maa ngi si ñun jigéen ñi benn tey de, dinga àndaa jigéen, ngeen dox di dox, yow sëyuloo, moom sëyut, ngeen di dox di dox di dox ba ngeen toog benn place sax, góor gu baax ñëw fekk ko fa, nuyu ko, seet ko, laaj ko nombaam, jël nombaam. Bu kooku dooree di ñëw di ko seet si, ngeen àndaati, keneen gis ko, laaj ko nombaam, keneen gisati ko ne ko dama la bugga, muy ñaar, ñett ba ñeneenti yoon rek nga jóg, nga ne kii de daf ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma ba nga xam ne su ma àndee moom kenn du ma tudda, moom laa tudda. Te fekk Yàlla moo ko def ci kooku, Yàlla moo ko def ci jigéen boobu ne ku ko gis rek nga bugga ko. Su boobaa yow li nga war a def di ko ñaanal rek, loolu di gën a ñëw, mu di la ci gën a mun a taraangal. Parce que jigéen ñaareel kuy àndaa sa xarit, taraanga boo am danga koo bugg a bokkaa moom. Man de noonu laa àndee suma xarit yi, taraanga buñ am dañ koo bokka. Waaye déedéet, dinga jóg fexe ba sàcca daraam sax yóbbu ko ci sëriñ pour takka wërsëgam. Te xam nga ne wërsëgi jàmbur mënuloo koo takka, danga koo tardel rek muy saxaar di saxaar, mu xeeti suba tàkka. Sooy àndaa nit ki, Yàlla may ko wërsëg, Yàlla may ko dara, Yàlla ubbi bunti wërsëgam yi. Boo xamee ne mënuloo koo stand dig wërsëgam, nga randu ko suux, ndug daw ko, dan nga jóg yaaxa ko. Jigéen dañ war a bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax a baax, niñ war a jàppale wantee, niñ war a dimbale wantee. Tey ñaareel foo dem, ñaareel dem leen ngeen delluwaat ci Facebook Live yi nga xam ne ay saaga ndey ñoo fa nekka, ay saaga wante, ay xasante, ay uñi wante sutura. Ñaata góor a ko def? Bariwut de, yépp jigéen a koo def, because ànd naa yow, am nañ rapport, nga ñëw toog Facebook Live. Du yëpp nga war a indi Facebook, du yëpp nga war a indi Facebook. Ba pare am na yoo xam ne tam dañ war a moytu di ko share mbaa ñu di ko comment. Añ leen ñu jàppalante as jigéen ndax ñu mun a àgga fi ñu war a àgga. Parce que Marie Sock mii tax ma gën a génn a wax, Marie Sock mi génn announce presidency am, óor na ma ne am na jigéen ñu pare taxaw takka seen digga pour jàppale ko. Su winut sax ñu won ko ne ñu ngi laa support, ñu ngi ci sa gannaaw. Waaye am na jigéen ñu pare pour ñëw toog xaslu ko, xànca ko, bokka ay góor, uñi suturaam. Ñun jigéen ñoo mel noonu. Nit ñi dañ tàyyi ci politique bi fi mu nekk, ak politique bu nasty, politique yi saaga, politique yi uñi wante sutura. Jigéen bu jóg wax dëgga, suñ xëyee suba defal ko vidéo saaga ko, amut luñ koo dut wax. Hey, dangaa gis sa xarit góor bugga koo takka, muy sa xariti benn bakkan, ngay ko ooyee doomi ndey. Léegi-léegi ngeen fanaan benn lal, léegi-léegi ngeen ànd bokka def lu bari, mu sutural la ci lu bari, jàppale la ci lu bari. Nga gis ne góor gi tane na tuuti rek, am na lum ko mun a jox ba kooku romba la. Nga jóg yàqa foofu bem yàqu yaxeet, nga toog fële di ko seetaan.
Ba pare gëstu keneen ne ko bàyyi ko rek, takka bii dee du am, kii du ko takka. Fekk yow xam nga lum xamut, nga tas yaakaari kooku. Su ko defee ngeen toog yéen ñaar bokkaati kabu duga. Yow ñaanaluloo ko, jàppalewuloo ko ba mu dugga ca sëy boobu. Bu duggee ci sëy boobu sax, xëj na mun naa àndaa yow sax, oo nga ñëw kiram reer si mbaa nga añ si sax. Góor gu baax guy àndaa xaritam sax gis la ne ko kii kan la nii, mu wax lu baax ci yow, kooku takka la. Nga yow it nga dugga am taraanga. Ñun jigéen Yàlla may nañu de, liñ ñeme, liñ ñeme, kenn ñeme ñu ko. Ñun ñooy jàppale góor ñi ñu saaga ñu, ñun ñooy jàppale góor ñi ñu disrespect ñu, ñun ñooy jàppale góor ñi ñu wàccee ñu. Nit dina ñëw, yow xam na ne yaa bokk, yow yaay doomi ndeyam, yaay lu nekkaam, ñëw wax la néegi sëyam, ñëw wax la problème am. Doo ñàkka loo def lu dul daw delluwaat ca góor ga, wax ko lam la wax yépp, wax ko lu négatif la yépp, lëjal foofu bem lëja, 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 lëj, ba pare nga toog fële di leen seetaan. Bu sëyam tasee nga naan ko muñal, baaxut, du góor gu baax, kii baaxut, fekk yow lam fa yaaxa, yow xam nga ko. Man tey suma xarit ti góor ñi, ku ci am problème sa jabar mbaa ca jigéen, dama fexe waxal la lu ko jagar, waaye duma la dugal ci lu ko yaaxa. Parce que am na jabar ñoo xam ne, am na jigéen ñoo xam ne liy tas seen sëy yi misunderstanding ak fen. Fen bu jógee ci yow, yow ñi la jege, nga ne sa nit lañ, sa waay lañ. Fekk yow ñu ngi la éene wuñ la taraanga gi nga am si sa néegi sëy bi, éene wuñ la taraanga gi nga am si sa néegi sëy bi. Dañoo ñëw di gis ni nga mela sa jëkkër, di ñëw di gis taraanga gi la sa jëkkër di defal, di ñëw di gis ni nga mela sa doom yi, ni nga mela sa njaboot gi. Nga ama sa jëkkër misunderstanding rek, ñu lal seen plan, yaaxa ko bem yaaxu yaxeet, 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 yaxeet. Yow itam ngay fuñi fuñi mel ni yaa ci nekk, yaa am ndam ba tas sa sëy bu baax. Am na sëy yoo xam ne it's very unnecessary pour mu tas. Man mënumaa edda kenn si mbiri sëy de, parce que man dama defa def ba tasee ku baax. Parce que man ni maa gis nii, duma fa am àllarba aw duma fa am alxames. Su ma gisut li ma xam, damaa dem. Parce que bugga naa nga téye ma ni ma la téyee, nga value ma ni ma la value. Suñ góor ñi du ñëpp a bon. Suñ góor ñi du ñëpp a bon. Suñ góor ñi du ñëpp a laa bàyyi. Dañ la dee toppatoo. Am na góor ñu baax a baax a baax. Di nga dem si yenn néegi góor yi Europe fii, ñooy raxasal seen jabar yi néeg, ñooy togga, ñooy yóbbu doom yi paak, ñooy daw school, ñooy def lu nekk. Yow ñu def la comme queen. Bu nit duggee sa néeg gis loolu rekk, mu ñëw tasal la ko, tas sa néeg bi, di wax fii, di wax fële, di wax fii. Dangeen war a bàyyi xariti Europe. Koo xamut ba ngeen naa tuuti, xamuloo jikkoom, xamuloo fu mu jógee, xamuloo sax family background am. Ngeen tasee Europe rek, ngeen di àndantu nii, di demantu restaurant, di àndantu nii, di lekkantu, di àndantu nii, di koolante. Nga gestu, suma doomi ndey la, ubbi sa biira sa biti, wax ko, dugal ko ci sa kër gi. Gis nga man suma balcon bi ma toog nii, bu ma tubaab yi wurut, suma doom yee ma wur ak suma fiw ñaar ñetti nit yu ma am. Man suma xarit yi ba ma dem school ba tey ñooy suma xarit. Ñi ma réerool sax, su ma tasee ñoom ñu ñokkalewaat ko, dafa mel ni musuñoo am disconnection. Ma ne di nga gis sax kuy jaay pot Facebook as jigéen, siyaayal pot bi. Soo ko siyaayee, xëj na yow gis am na ku nekk si sa friends list yi ku ko bugga mu jënda pot ba, indil nga ko benn client. Soo gisee kuy GoFundMe, share ko. Soo gisee ku indi organisation am pour ñu jàppale ko, share ko.
Añ leen ñuy dooleelante as jigéen, di dooleelante as jigéen, because ñun jigéen ñi ñoo war a éeg, puusante, ñu éeg ci ladder boobu noonu ba àgga fañ war a àgga. Waaye ku éeg, suñuy éeg ci ladder bi, man ma gestu, ma ne tey de, ah, man maa ngi nii, xam nga, man maa amoon idea bi indi ko, waaye mu ngi nii, xam nga, fekk yow idea bi am nga ko, waaye na ma, man ñëw naa idea bi, waaye xaw ma naka laay lifinee pour idea bi mu nekk intact, mu nekk idea. Isatou Faye Nelson ñëw ne ma, "Ah, Sally, yow de sa idea bii nga wax nii, man de am naa ci beneen idea nu ma ko war a mun a développer." Keneen ñëw ne ma, "Ah, yow naka nga amee idea bi?" Isatou Faye ñëw ne la def koo développe rek, nga jël idea bi jox ko Isatou Faye, nga toog, moom mu jiitu am crédit bi yëpp. Waaw, dëgg la, idea bi dama ko am, waaye mënuma koo développe, waaye Isatou Faye mun na koo développe. Te su ko Isatou Faye développé, xëj na fuñ binda turam dinañ fa binda ne, "Ah, idea bi de originally kilee ko amoon, waaye mënu koo développe, ma ñëw développe ko." Dangeen naa bokka crédit bi, bokka jàmma gi. Waaye doo wax ne yow am nga idea, mënuloo koo développe, añaan nga keneen développe ko. Am nga njaay, mënuloo koo jaay, keneen jaay ko, keneen bugga koo jaay, nga bugga ko ci siis. Loolu yëpp ñun fii moo tax ñun duñ dee mun a dem kanam, duñ dee mun a dem kanam. Man bi ma ñëwee ci dëkk bi fii, amoon naa xariti ay Gambian de, am xariti ay Nigerian, am façon xarit bu nekk ak ay xariti tubaab. Man dama dee bugga di fu nekk ma dugga. Koo laaj xam na ma fii, koo ne pam xam na ma. Ba ma toogee ba toog taa ba am problème suma jëkkër, suñ sëy bi tas, maa ngi amee suma ñaari doom. Ma toog di waxtaan ak suma benn xariti tubaab. Ma ne ko dama ut néeg. Mu ne ma, "Ut néeg pour lan?" Loolu 1996 la. Mu ne ma, "Sally, balaa ngaa ut néeg," mu ne ma, "yow yaa ngi am salary bu baax, balaa ngaa ut pour louer," mu ne ma, "li nga fay luwaas moom ngaa fay sa mortgage." Mu ne ma, "Demal si banque bi ñu lebal la nga jënda." Ma ne ko, "Oh, process boobu laa tayal te maa ngi war a move out fi ma nekka." Man foog naa benn yoon rek laa luwaas si dëkk bi fii. Mu ànda, mu ñëw toog. Time boobu computer amul de. Mu wàcca liggéey, jëli form bi fam ko war a jëli, indi form si ñu fill, ñu dem mu photocopy li mu war a photocopy yëpp, yóbbu ko. Ma toog, ñu binda ma ne naa ñëw, ma ñëw interview ak ma ñëw foofu interview. Si saa si ñu ne ma, "Ok, qualify nga," ñu jox ma salaire, ma lifin. Ma ne, "Ah, lii de ndeke mu ngi ci dëkk bi, kenn du ko wax kenn." Loolu benn nit ku añaan du def loolu. Waaye ñun Gambian bi, bo bu léegi-léegi dañoo nekk si dëkk sax, nga gis bunta boo xam ne sax kii mun na faa jaar setul, mbaa kii mun na faa jaar am dara. Waaye yow xam nga ne système bi already yow mun foofu mënuloo faa jaar am ko. Doo ko wax borom, doo won borom yoon yi, doo ko dimbale. Ni ma man ñi wàcca si suma kër gi dafa bari, te mboolem ku fi wàcca, man vidéo bi ma def nii, Facebook Live laa ko defee. Mboolem ku fi wàcca, meeg naa soone toog nga establish si dëkk bi. Fu ma mun a dugga, fu ma mun a jaar, su ma laay mu dugalante sax, dama dugalante nga toog. Duma bugga mukk nga ñibbi. Dangaa gis ku gis fu nit mun a amee. Yow óor na la kii suma xarit la, gan la ci dëkk bi, establish angut. Doo ko mun a jàppale, parewuloo koo jàppale. Bugga nga rek always mu ñëw toog sa kër, soo lekkee mu lekka. Xëj na nga sol mbuba mu màgget, nga ne ko bii def ma dang, jëlal bii. Su winter jotee nga jël sa winter suus yu màgget yi jox ko, jël jacket. Añ leen ñu jàppale wante, dañ ko niit.
Dañ ko need, dañ ko need. Man bi ma gisee Gambian yi di jigéen ñi ñëpp bokk ci Juicy Plus, Juicy Plus business bi, I was so happy. Juicy Plus was 9 years ago, 9, 10 years ago. Man suma ñàkk yi laa ko daan ñoo ma, man suma ñàkk yi ma dem Angleterre di ko jënda foofu vitamine bi, because man always dama dee socc throughout the year. Bi ma gisee ñëpp di ko def, I was so happy because ñu ngi involvante as Gambian, di ubbilante bunta as Gambian, di jàppale wante as Gambian pour ñu mun a make dara. Loo xamut bul rusa laajte. Ñëwal indi sa, ñëwal sax dugga Facebook binda ne dama need ku ma help si lii ak lii. Nga seet ñaata nit ñooy jóg pour help la, nga seet ñaata nit ñooy jóg pour jàppale la. Du ñëpp a bon, du ñëpp a añaan. Man lu waay dugal ma xam ne dëgg dëgg kii moom lii mu ngi ko dugal, waaye gis naa ne am na ñoo xam ne suma xarit lañ, jotuñ si. Man dama dee nekk di share rek, man dama nekk di share rek. Man lu nit dugal ma share. Su dee idea bu baax, du saaga nag, du xaste, du dara, waaye lu nit dugal, muy idea, muy jaay, muy développement nga ci soxla, muy anything loo ci soxla, su dee lu positif la, man dama ko dee share. Soo gisee may ko dee share, because am na ñoo xam ne sax ñu ngi ma follow te yow follow wuñ la, ñu ngi ma am as friend te amuñ la as friend, nga share ko, ñu déglu ko, ñu gis ko, xëj na am nañ ci interest. Añ leen ñuy puusante di éeg ci ladder boobu as jigéen. Añ leen ñuy jàppalante di éeg ci ladder boobu as jigéen. Am na ku ma musa call benn time, mu ne dafa see saa yu ma gisee daal, man su ma demee party, tubaab bi rek la fa dee gis, man rek a fa dee nekk nit ku ñuul, tubaab bi, tubaab bi. Ma ne ko because man ñooñu ñooy suma xarit, seen biir dama dee comfortable and dama dee relax, duma dee am benn, xam nga, stress, parce que man duma stressal kenn. Man ku ma xam-xam ne man maa gën a dëgër bopp koo gis. Waaye xarit ya ma doon àndal 30 years ago ba 40 léegi, ñun ñooy ànda benn tey. Man musuma wecci xarit. Man suma xarit yooyu laay àndal ba saa si Yàlla tey jii. Ñun ñëpp dëkkuñ benn place, waaye dinañ tasee. Ku ma gis xam ne man ñi ma dee àndal, ñun dañ am nag ñaar ñu ci mun a ambiance. Man maa suma partenaire yi ambiance, ñële dañoo toog, ñun ñu ambiance. Su ñëwee boor set, ñun ñëpp ñun deewoo waxtaan. Te fuñ nekka musuñoo am misunderstanding, te musuñoo am génna ñu wax mu senna mbaa ñu wax nit dégga. Xarit dafa jafe de, doomi ndey jafe. Ku nekk danga am paas. Man li ma def yëpp, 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 suma doom jaa ngi fi nii fii, Mama Camara. Su duggoon tey wax leen man li ma def yëpp, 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 bi ma nekk xaleel ba mag, bi ma nekk xaleel ba mag, kenn du wax man dit dangaa ne dafaa ñëw suma kër dóor ma ba ma dee, mbaa mu xeex xeex a kër gi yëpp. Ñun dañ ko daan def ba police yi nekk juuti, police yi dee nekk juuti police. Du ñu dee munal dara, dañ dee wax police line ñu ñëw jël suñu teg ñu benn place, ndax ñoom buñ am problème xuloo xeex. Nit ki dafa am yooy weesu. Añaan feebar la, añaan feebar la. Dinga gis nit defu la dara, amuta yow benn affaire. Jigéen a ngi sa tas sëyam, sëyam tas, jëkkëram sëya keneen, mu jël kooku def ko ennemi boo xam ne doo dee xam sax fu mu jógee, jóg di dugga si sëriñ yi, di difin, di lii, di bugg a yaaxa sëyi kooku, te fekka kooku fekkantewu leen fa, amul dara pour defa sa sëy. Di nga gis góor di sëya yow, nekkaa jigéen, nga jóg ne jigéen boobu ngaa dem pour yaaxa, te fekk jigéen bi ñëwut sa néeg, fekk fa góor gi, góor gi moo dee dem fekk fa, fekk jigéen ji. Añ leen ñu bàyyi suñ xel bu baax as jigéen, niñ dee yàqantee, niñ dee yàqalantee, niñ dee sonnalantee. Jigéen a ngee liggéey jigéen muy menstruate ba soona, Du mun a ama jëkkëram benn affaire. Jigéen a ngay gis nit mu nekk nitam, wërsëgam bi ubbeeku, mu jóg pour liggéey ko, wërsëgam taxaw. Yow jàppale leen, añ leen ñu jàppale wante. Te xam naa ne Marie Sock mii, liñ gis nii lu tuuti la. Liñ gis nii lu tuuti la. Li ñoo ñëw wax si ko, li ñoo ñëw binda, yàqa giñ koo yàqa si jigéen ñee ñëw def gang, bokka ay góor pour xeex ko, bokka ay góor pour xeex ko. Niñ def Rohey Malick Lowe, Rohey Malick Lowe moom niñ ko def duñ ko mus di def kenn si àddina. Moo tax Yàlla jël loxoom yi rek ronu ko ko, jàppale ko. Waaye gis ngeen liggéey bu rafet bi Rohey Malick Lowe di def. Ñun suñ lopitaan yi tey, ñun jigéen ñi liñ war a xalaat sax dafa bari. Marie Sock dafa wax, ma déglu ni moo waxee. Mu ngee wax ci yar, mu ngee wax ci teggin, mu ngee wax ci classe, mu ngee wax ci dignité. Bu làkkee English nga nangu, kooku xam nga du dem fen, rusloo ñu ci angale gi. Mitin buñ oote dina fa mun a dem. Bu làkkee olof baax na, mu ne mu ngee jànga soose. Loolu yëpp bugg a réewam a tax. Su winit élection bi sax, nañ leen ne ngàcce ngalaama, am na jigéen bu am fiti góor, fit pour ñëw génn taxaw. Parce que jigéen ñu bari éduqué nañ, mun nañoo rule suñ dëkk bi, mun nañoo taxaw liggéey lu benn góor mënut a liggéey ci State House boobu. Waaye benn problème rek lañ am: saaga yi, xaste gi, seen sutura yi ñoo uñi. Ñoom dañ laa uñi ba si sa maam yi, ñu dugga si sa sutura maam. Te li ci ëpp yépp, ku la xam, ku la jege, ku buggut nga àgga fa nga àgga, mooy génnee yooyu yépp di ko yóbbu, di la ko yaaxee. Cheikh Sidia, you are welcome. Man awma parti, bokkuma benn parti, waaye bu jigéen jógee dinaa la dooleel, bu jigéen jógee dinaa wax ci sa case. Fexe leen rek ñun jigéen ñi ñuy dugawante ci ron rek, di puusante, di éegalante. Ki nekk ci kaw nañ leen ko puus mu éeg, next person bi toppa ci moom ñu puus mu éeg. Hey, am na jigéen ñoo xam ne ñoo gën a éduqué góor ñi nekk Gambia, waaye ñi ñoo jox suñ office yi ñu di ko ron, ministry post yi, nonsense yi yëpp. Am na jigéen, gis nga, su fekkoon ne rek jóg nañ rek ne 2021 bii nii, añ leen ñu indi jigéen ñi, jox leen military post yi yëpp, jox leen office of the president, may leen benn 1 year, waxuma 1 year sax, 6 months, ngeen seet Gambia ni moo mel. Ngeen seet Gambia ni moo mel. Dina àgg fu mu warut a àgg. Seet leen Rohey Malick Lowe. Gis nga, ñun jigéen ñi, Rohey Malick Lowe rek def ñu doy exemple. Rohey li moo liggéey ci office boobu, Rohey xalaatut ne mun naa génn coronavirus bi kaj ma, mun naa koo enu yóbbul ko suma njaboot si kër gi, mun naa def, xam nga, tëdda feebar bi, du lopitaan, du dead house, du marché, du mbedda yi, du koñ yi. Rohey Malick Lowe, balaa government bi di jox Rohey Malick Lowe, jóg na di ut i maalo, di ut i duulin, di ut lu nekk di ko yóbbu ci kër yi. Du saabu, du ndox, lu nekk la def balaa government bi di jóg. Government bi bañ jógee, Bennoo jàppale Adama Barrow lañ jox maalo, jox ko sukur. Te Bennoo jàppale Adama Barrow, ñooñu Banjul kenn du ñaareel, kenn gisut sukur yee maalo yi. Waaye Rohey Malick Lowe ko na gum war a dugga, xam ne ñii baadoole lañ dugga joxe fa. Añ leen ñu jël jigéen ñi as exemple. Marie Sock nag, su gisee ma génn rek ñëw dugga ci débaayam, because dama xam ne Beneen woo mooy jóg si boo xam ne ŋaña jigéen, sàgga jigéen, dëkkal jigéen fam dëkkut. Te su boobaa, xawma kenn de, waaye man itam dinaa jóg. Su may dugga si sa maamati maamati maami sax dinaa ci dugga. Ndig Banjul, ñun Banjul gañ juddoo, yaroo fa, magee fa, ñun ñëpp xamante nañ. Noppa dafa njool borom, noppa dafa ñoor borom. Xam nañ kër yi baax, xam nañ kër yi bon, xam nañ yaay yi baax, xam nañ yaay yi bon, xam nañ fajkati gàcce yi, ñiy faj buumi gàcce, xam nañ leen. Ñi nga xam ne suñ añee dinañ reer ndéewoo, xam nañ leen. Loolu yëpp ñun waa Banjul lañ. Suñ jumbaxi RVH lañ ko school. Te ñun jigéen ñi nañ ñuy supportante, nañ bàyyi di yàqante. Jigéen bu nekk am nga paas. Boo jigéen bu nekk am nga paas. Renégal, yow Renégal, xam nga li ma fi maa wax. Ñun Sam Jaag lañ juddoo, yaroo fa, magee fa. Sabar lum rëy rëy, taati Sam Jaag lañ koo tegee. Lum rëy rëy, taati Sam Jaag lañ koo tegee. Ñun ñëpp xamante nañ. Amut aku, amut soose, amut joola, amut séeréer, amut dara. Ñun ñëpp benn lañ woon. Kër goo dem añ, benn kër rek lañ ragaloon di fa dem, because daf ñu dee pini di ñu tàmbi, mooy kër Anti Omo ak kër Mrs Jackman. Man moom suma ticca la woon. Kër ñoom Tidiane Masane Cissé, ñoom Aïda Cissé, foofu duma fa daan bugg a dem, parce que man dañ ma def ma pini, dañ ma fa daan pini ndig dama dëgëroon boppa, dama dëgëroon boppa. Kër Anti Omo, kër Mrs Jackman, duma fa daan bugg a dem. Siñaaneen ak Prom Kunda. Prom Kunda moom, kër ñoom Renégal mi la ma fa daan yóbbu mbiskit yu saf yi. Su gaay jógee waan, su gaay jógee waan, ñoom Tony bi leen ñëwee am mbiskit yeeg yu saf yi, ice cream yee yooyu, pitax yi, ma dem pour sàcca pitax yi, pita pool yi, pour mun koo cu. Ñoom suma mag bu góor a daan ànda bokk ay pitax. Su ma munut a jàppa, su konte yi nekk suñ kër, ma daw dem Prom Kunda. Ñun Gambia, ñun ñëpp benn lañ. 60 si, 70 si, 80 si, 90 si, Gambia léegi la yaaxu nii, ñu divide nii, waaye ñun Banjul musu ñoo divide. Gambia musu ñoo divide. Gambia musu ñoo divide. Kër gi dendoo woon na Prom Kunda, kër ñoom Anti Ifi. Man Prom Kunda laa daan mun a ñaayee dugga kër ñoom Anti Ifi. Su fa suma tennis duggee, ñuy fo ci biti ba suñ tennis dugga fa, duñ ñu ko dee nangoo jox. Dama dem fofolu Prom Kunda, dem uti uti lu ñoom bom si ñaay, jël suma tennis, ñaayaa dugga Prom Kunda génna. Nii la Gambia meloon. Waaye man léegi dama xamatut sax ñun Gambian bi ban façon nit lañ tontu bii, ban façon nit lañ tontu bii. From 2016 bañ génnee Yaya Jammeh, ba Yaya Jammeh ñëwee sa la Gambia divide. Ba Yaya Jammeh ñëwee sa la lëj-lëj bi yépp am suñ Gambia. Ñun biñ toxoo Tobacco Road, Tobacco Road yépp nekk benn, nekk benn boppa, nekk benn, ñun ñëpp benn lañ. Man ko xam suñ kër, nga xam ne Tobacco Road yëpp fa la ñoo tasee, boys yëpp fa la ñoo campé. Dañ am different areas suñ daan campé. Su añ paree, doo xam kanay doomi kër gi, doo xam kanay doomi kër gële. Ba pare ñoom ñëpp ñuy jàppale wante. Waaye léegi, léegi doo ñemeñ sax pour dugga kër jàmbur ne yaa ngi faa añ. Balaa nga faa dugga sax ñu ne la, "Hee, bul dugga fii, ñii baaxuñ, ñii lii, ñii lële." Ba kañ? Ba kañ? Metti na de. Añ leen ñu jagaraat suñ toogaay, añ leen ñu jagaraat suñ toogaay. Bàyyi xaste gi, bàyyi xuloo bi, bàyyi problème bi. Problème yi ñoo indi Facebook, problème yi ñoo daf ko jarut sax pour ñu indi ko Facebook. Fan yi maa ngi gis benn xale bu ibaadu, mu ne Australia la nekka, Di jooy ci Facebook bi ne dafa bugg a ñibbi, di làkk alxuraan bi, di lifin alxuraan bi. Ndeysaan, munut sax alxuraan bi lu bari, waaye dafa xale bee am stress. Xale bi dafa am stress. Liñ war a def rek, yóbbu ko si psychologie. Dañ la dee mun a calm down, wax ak yow. Waaye ñun suñ society dañ gis pour dem si psychology as taboo, te du benn taboo. It's very good. Xam nga, yaa ngi dee am léegi-léegi nga dem ba am yenn stress, yenn choc yoo xam ne in your life, yow doo ko mun a, yow si sa boppa oo sa famille, kenn du la si dee mun a dimbale. Doo de, kenn mënu la cee dimbale. Sa xarit sax bi nga gën a jege mënu la cee dimbale. Foog nga am professional help, te professional help boobu is very good. Man dunda naa ko bi suma mag suddenly, suddenly bi Dudu Kuloo dee. Dunda naa ko, dama daan eewu suba, duma mun a jóg si lal bi. Dama eewu door di jooy, duma mun a jóg. Dama am help, ñu jàppale ma ba Yàlla dimbale ma. Xale bi dafa am stress. Ku mun a reach out to family am, ku mun a reach out to xale bi, try leen ñu jàppale xale bi, ñu help xale bi. Xale bi dafa am stress. Waaye ñun dañ koo jël gisee ko ne, ah, xale bi naka la mel nii, lii naa na Sambati Njaay, boppam bi ubbeeku, dafa am stress, dafa am stress, dafa am too stress. Cecilia, you are very welcome. Dafa am stress. Añ leen ñu, ñun mi dëkka ci this side of the world, am help yiñ dee war a am, añ leen ñuy dee use those tools di help suñ boppa, di help ñi nga xam ne mun nañ leen a help. We have very good tools yoo xam ne ñu ngi ñu ko jox. Dëgg la, every day ñu ngi gis racism, every day ñu ngi dunda racism. When it comes to man, dëkk bi ma dëkk as Norway, racism am na fi, waaye ñoom duñ la ko won. Police sax du la ñemeñ a stop. Police du wax sax, duñ wax sax ne dafa am nit ku ñuul ku def dara fële, ñu stop nit ku ñuul. Non, non. Liñ dee def, dañoo jël rek area biñ wax ne foofu la nit, foofu lañ suspect ne fa la nekka, ñu taxaw fa def fa contrôle. Ngay nit ku ñuul, ngay tubaab, koo mun di nekka, dangaa ñëw ñu laaj leen yéen ñëpp ID. Loolu su xappu ne liñ dee def mooy dafa am ñoo xam ne soo fa génnee rek gis nit ñu ñuul ñi, oo nga gis foreigner, nga ne ko fooy dem, bul dugga fële, gaa yaa ngi contrôle, soo amul kayit jaaral nii. Ñuy dee joxante alarme be yooyu, bul dem fii, fii li ñu ngi faa contrôle, bul dem fële. Oo nga xam ko amul kayit, nga call ko ne ko tey bul dem to this side of the town, ñu ngi faa contrôle. Te soo leen laajee, dañ la dee wax carrément, duñ la wax ne nit ku ñuul la ñoo ut mbaa nit ku weex la ñoo ut. Dañ laa wax ne dafa am ku ñoo ut te ci area bii la nekk. Soo xam nañ identité, turam ak person number am, liñ dee wax NI Angleterre o xaw ma America la, naka lañ ko dee ooyee, social security number. Noonu lañ dee defee seen liggéey. Ñun dëgg la, racism am na, waaye duñ koy gis lu bari, duñ koy gis lu bari. Te fii bu police defee lu mu warut a def sax, ñoom si seen boppa dañoo génn apologize la, ñoom police yi ko def. Su xasee ba dañ ragal social media be ragal pour ñu tuumal leen racism ba, they are very careful when it comes to that. Añ leen ñuy jàppale wante, añ leen ñuy dimbale wante. Europe metti na. Man am na ñu bari dimbale naa leen, def nañ yu bari, def nañ yu bon yu bari, waaye ba saa yum ñëwatee soxla ma, dama taxaw dimbale leen. Bu leen am di mentalité ne duma dimbaleeti kenn. Dama dee taxaw dimbale la, jàppale, parce que xaw ma kooku kan laa dimbale ji, koo xam ne xam naa ko, oo jege na ma, oo mu make a difference ci life keneen. Loo leen gis jigéen di def, jàppale leen ko. Loo leen gis jigéen di def, jàppale leen ko. Ci dëkk yi ngeen nekka yu bari, di ngeen gis opportunities yu bari.
Boo gisee koo xam ne dëgga dëgga amut liggéey, soona na, mu ngi ci lii, fexeel ba soo gisee sax vacancy sa liggéeykaay, nga yóbbu application am. Man léegi-léegi nit call ma, amuloo liggéey. Man su ma amut liggéey sax, man su ma amut liggéey si suma palaas, dinaa dee try ma call suma collègue yi nga xam ne xëj na ñoom am nañ vacancy, ma try ma wax a ñoom, ñu try jàppale la. Emily, Emily, liñ war a wax dafa bari. Emily, liñ war a wax dafa bari. Añ leen ñuy jàppale wante. Man every day dama dee toog rek di observe. Man suma vidéo duy gaaw, waaye dama jékki-jékki rek ñëw dugga, fekka seetlu naa yu bari, gis naa yu bari. Waaye li nga observe yépp, si ay jigéen nga ko observé. Saaga ndey yi, boo ubbee vidéo yi, jigéen ñee ko dee def. Li ci uppa, li ci uppa yépp, jigéen ay dugga di saaga. Li ci uppa, jigéen ay dugga di uñi moromam. Te pour ñun, ñun ñëpp a am paas as jigéen, parce que balaa ngaa àgga ci life bi nga bugg a àgga, toog sëy setul sa life, ngoro nga. Soo ngorowut ñaar ñetti yoon, am nañu ci lucky nag, mun ngaa tasee nit rek ngoro moom benn 3 months, 6 months mu takka la. Waaye am nañu ci unfortunate tam, because foog soo tasee góor ñu bon, dangaa tas ngoro googu uti ko tane. Kenn buggut góor gu ba bon. Te nekkul ne góor ñi ñëpp a bon, am na góor ñu baax a baax a baax a baax, waaye ñoom itam jaaroon ci jabar yu bon, jigéen ñu bon, moo tax ñu ragal, moo tax ñu ragal jigéen ñoom itam, moo tax ñu ragal. Di nga gis jigéen takka ko, enu ko, indi ko ba Europe, am good intention pour moom. Mu ñëw jural la benn doom, ooyal la police, ñu génnee la sa néeg bi nga xam ne danga ko xosul, yaa ngi fa dëkka, mu def la lu ñaaw, def la lu bon, dem yoonam. Loolu yépp jigéen a ngi koo def si Europe bi fii. Li jigéen di def yépp, li góor di def yépp, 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 jigéen a koo def. Problème bi du góor ñi rek de. Jigéen ñi li ñoo def moo ëppa li góor ñi di def. Te ñun jigéen ñi Europe, jigéen ñi ngeen a gis Europe gi, si Europe gi, muy America, muy Sweden, muy Norway, muy Angleterre, muy Denmark, muy any other European country, doo wax ne yow jënd nga xorom te jigéen ji jëndut kaani def ko si seen cin li. Ñaareel jigéen ñey furnish néeg, ñaareel jigéen ñey tax néeg bi mel ni mu war a mel, te seen ñaxa lañ koo defee. Góor, am na góor ñoo xam ne tam balaa ngaa ñëw di nga fekk ñu defal, ñu def néeg ba mu mel ni fanaal. Soo ñëwee sa benn morom du dugga sa néeg yàpp la as a jigéen. Góor ñu baree koo defal seen jabar yi, waaye jigéen ñu bari tam ñu ngi koo def si seen kër yi. Moo tax boo leen nay bàyyi seen xel ñaareel. Li tax jigéen ñi Europe yi dee mer, boo takkee jabar fii mu nekk fii, ngeen di xosul lu nekk, ngeen 50-50 ko, ngeen di try. Mu xëy suba dem Gambia takka fa jabar, fekk sampa ngeen fa kër goo xam ne yéen ñaara ko bokka. Mu takka jabar, jël ko, dugal ko ca kër ga, jox ko moto, di ko yónnee allowance, di ko lum soxla daal am ko. Yow nga toog fii di 50-50 moom. Sëy yu bari tam yooyu ko dee tas. Loolu tam góor ñi dañ ci war a bàyyi seen xel bu baax. Soo buggee ne dangaa takka jabar Gambia, yaa ngi am jabar Europe, emale leen ko, jëlal responsibility bi nga war a jël Europe yépp, nga jël responsibility nga war a jël Gambia. Te na bu la seytaane mun ba nga xosu la sa jabar, ngeen samp kër, nga jël beneen jigéen dugal ko fa, dafa metti. Because ñaxaam from the first bricks ba si di last lampa bu rëy a mang fa. Loolu benn jigéen du ko neex. Jiital leen yërmande yéen góor ñi, waaye yéen jigéen ñi itam jiital leen yërmande.
Dañ leen ñuy jiitalante yërmande, di jàppalante. Koo xam ne yow ooyee nga nit sa doomi ndey, sàmmal sa ngor bem jeex ba Yàlla ngay ñaan Yàlla, bul mus di ama moom confusion, te bul mus di soo leen amee problème sax na dem nga dem, waaye bul mus a toog génnee suturaam, bul mus a toog wax nit affaire am, bul mus a toog yàqa ko ci nit, bul mus a toog la ngeen wax nga génnee ko, parce que ba ngeen naa neexoo musuloo leen a génnee wax, ñëpp a ngi leen gis as good friend, because ànd na léegi-léegi, ànda léegi-léegi xorom duga ci de, waaye léegi-léegi mu melaat ni sukur. Su boobaa boo leen jógee bugg a àndaat, dangeen a mel ni lema sukur, doo leen musa fàttaliku sax ne dangeen amoon problème, because musuta ñaaw. Nay rafet rek. Ku nekk nit nga that individual boo xam ne sa xarit la. Ku nekk nit nga that individual boo xam ne mun ngaa wax a moom lu nekk. Ku nekk nit nga that individual boo xam ne mun na laa teg ci palaas, te mun na laa wax nga dégga, mun naa wax nga rus ko bàyyi ci loo jàppoon. Loolu yëpp daf dee am. Añ leen ñuy def loolu. Parce que ñun jigéen ñi nañ leen ñuy jàppale wante, di sutura wante, bàyyi kii kañ la fi ñëw am lii, kii kañ la fi ñëw mel nii. Wërsëg yi emuñ. Man maa ngi dëkka si dëkka bi 40 years. Am na ñoo xam ne démba la ñëw, barka démba, liñ am sax aw ma ko. Liggéey bu job, liggéey yu baax yiñ am aw ma ko. Xëj na ñoom li am nañ yoo xam ne man aw ma ko. Waaye Yàlla moo wax ne fii la ñoo ñëw ñu am ko. Am na koo xam ne ñëw na sa kër la dal, nga jàppale ko bem taxaw tànka yu dëgër, Yàlla ubbi wërsëgam bi mu am loo amut, mu am loo amut. Waaye si yow la waroon a jaar am loolu. Man dama dee toog sax, Yàlla xam na, laajuma leen bu rëy, laajuma leen bu tuut, parce que ñoom ñi ma xam-xam nañu. Dama toog rek ñu ne ma dugalal naa la lii si sa account. Man la pour lan? Nga ne ma hii, ndax xam yow danga lifin, yaa xam nga yaay suma mag. Soo ma jàppale wutoon duma am li ma am. Ma ne la dama ko def rek ngir Yàlla, xam ne dama njaboot. Man suma yaay, suma papa, ku leen xam, ñun suñ kër noonu la meloon. Wërsëg yi emuñ. Ku jaar si yow am lim am, sante ko Yàlla bu baax a baax, gërëmee ko Yàlla, parce que yow lim am mun nga cee tedda, mun nga cee tedda, dina la ci teddal, taraangal la ci. Du ñëpp a em, du ñëpp a bon. Waaye bu nit jaar ci yow rek, Yàlla may ko dara, sa xol bi bon, nga añaanee ko, nga door di wax yu bon a bon a bon ci moom, di def yu bon a bon ci moom, di jóg sax di kool sëriñ naan ko seetal ma lu tax mu am lii, man aw ma lii. Yooyu yëpp sëriñ ba ngaa kool, sëriñ bi Yàlla laa ñaan, sëriñ bi ci Yàlla laa sàkku, te Yàlla googu noonu moo may kii lim am, moo ko may lim am, ba tey mu mun a def lim def. Bu jaaree ci yow am lim am, kum ci dimbale, su amee tiyaabo two, yow am nga one. Su amee tiyaabo three, yow am nga two. Dañ nit pour li dimbale wante de, parce que àddina si ni mel nii, coronavirus gi ñëw, ñu ngi am suñ nit ñoo xam ne amuñ kayit, amuñ kayit, seen liggéey yi am na problème. Ñun mi nga xam ne ñu ngi establish si liggéey, man damaa toog every month suma salary bi duga. Maa ngi toog suma kër, waaye every month state bi fay ma salary. Waaye am na ñoo xam ne ñu ngi luwe néeg, amuñ opportunity boobu, amuñ fuñ dem pour solve seen problème. Xëj na sax li ñu jot a save moom la ñoo jël di ko dundee yangum, fay néeg buggalee naa cuub. Just because amuñ kayit, nekkuñ ci système bi. Soo amee sa cabinet boo xam ne mun nga ko ci dugal sax, muy lekka, di naan, di tëdda, ba Yàlla def ni àddina si mel ceeñ, Mu dem uti néeg, dem yoonam. Tiyaabo bu bari nga cee am. Man am not very religious, man religious ma, waaye man dama bëgg a yëfi jàppale nit, dama bëgg di dimbale nit. Man duma dee bëgg a gis ku sonna, te suma moroom yi bari nañ, ñu baree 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 ngi duñ dee bëgg a gis ku sonna. Soo ne rek Gambian bi baaxul, dimbale woon naa kii, mu or ma. Nekkut ne ñëpp ngaa dimbale ñu ñëw or la. Xëj na soo dimbalee 10, two or three mun nañ laa or. Seven yi nga njëriñoo ci ñoom, seven yi nga njëriñoo ci ñoom. Waaye ñetta ñooñu liñ def bun tax ba di bul dimbale kenn. Dañ need pour dimbale wante, dañ need pour jàppale wante, dañ need pour empower wante. Jigéen bu jóg réewam tax koo jóg, nañ leen ñu ko jàppale, nañ leen ñu ko dimbale, nañ leen ñu wax lu rafet ci moom. Soo xamoon lu bon ci moom sax, toon ko def ko lu rafet, parce que ñun ñëpp dañ am i doom, te internet bi liñ fee dugal yëpp, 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 suñ doom yi buñ ko saajee dinañ ko gisaat yëpp. Ne la yow yaay yaa toogoon wax lii ak lii si nit, lu tax nga wax lii? Man soo leen seetloo suma ni ma dee defee Facebook Live, at yële ak at yi dafa wecceeku. Suma caat bi moo musa ñëw, ma def live ba pare, mu ne ma, ma delete ko parce que danga fa xas nit. Ma ne ko lu tax? Ma ne ko ah, ndeke yow ba tey danga dee for soose ak olof. Dégg na olof, daf ko dee juutal, jalgati ko. Ma ne ko waa, duma ko defati, duma xasati kenn, duma waxati kenn. Soo buggee nit dégg sa kàddu, soo buggee nit déglu la, soo buggee nit respect la, bul ñëw rek toog ubbi sa Facebook rek door di yuuxu, di fat-fati, di saaga ndey. Loolu nit ku am fayda, nit ku am respect ci ndeyam du ko seetaan te du ko siyaa. Politique mun nga koo def te doo saaga ndeyi kenn, doo uñi sutura kenn. Jaayal sa agenda parti, jaayal sa agenda parti, jaayal sa candidate, nit ñi mun la koo jëndal ci yar ak teggin ak sutura. Ñun ñu ngi toog de di xeex police brutality, police brutality ya nekk America, racisme yi nekk ci yeneen dëkk yi. Ndax ñun dañ faate li suñ nit ñi di daj Libya? Ndax dañ faate li suñ jigéen ñi daj ci dëkki arab yi? Loolu ba tey mu ngi fa de, jeexut, demut fen. Ba tey mu ngi fa, ba tey mu ngee happen. Saka ci coronavirus gi laa gën a woos si ñoom. Ñooñu lañ war a yuuxu, suñ government bi déglu ñu, dégga leen, jàppale leen, génnee leen ci problème biñ nekk foofu, dimbale leen. Ñu seet ni ñoo plaider seen case, ñu seet ni ñoo def ba jàppale wante. Fii laay ema yéen. Jërëjëf. Lii la rek laa ñëwoon pour wax tey, parce que dama feel ne Marie Sock am na right pour taxaw as jigéen laajte présidence bi. Soo leen ko votalee sawa, soo leen ko votalut sawa, but am na the guts pour ñëw taxaw laajte présidence bi comme ni ko góor ñi ñépp di laajte. Jigéen bu ko mënut a jàppale, jigéen bu mënut a rally gannaawam, jigéen bu ko mënut a support, ñaan naa la ngir Yàlla yónenti, zip ko. Boo ko xamaloon anything sax, zip ko, parce que liñ fi def Rohey Malick Lowe, liñ fi def buur Banjul, duñ nangu ñu def ko beneen jigéen ci kaw àddina fii léegi ci suñ Gambia giñ dëkka. Ci suñ Gambia giñ dëkka, duñ nangu kenn wax ko fi kenn. Any jigéen nag bu mun di nekka, any jigéen bu mun di nekka, Boo leen fayaa dañoo faya. Boo leen bomee ñu basuka. Ngee basuka ñu sànde komba. Dafa doy. Dafa doy. Lu nekk dafa am fu moo em. Lu nekk dafa am fu moo em. Koo mënut a support, bàyyi ko mu dem. Fii ku génn sàgga jigéen mbaa nga ŋaña jigéen, dinañ génn sàgga la, ŋaña la. Dinañ génn wax la juka maami cox, wax la dëgga. Lu du dëgga du dem. Te ñaareel ñiy génn di ŋaña jigéen ñi, di sàgga jigéen ñi yépp, kisi kisi leen seen background, fañ jógee ak niñ mel. Gis nga man mii nga gis ni man suma fu ci ku ma sàgga, suma fu ci ku ma wax dara. Léegi-léegi ma toog sax gis nit, ma comment sax place, ñu jël ma jël suma nataali jëkkër dugal ko, ah, du jaas, because tubaab nga siyal. Yooyu yëpp man du may naxari parce que suma choice la. Benn jigéen amul foo dëkka. Man ni ma mel nii, ni ma mel nii, nii laa mus di mel. Laaj leen ma ñi ma xam, man nii laa mus di mel. Musuma wecceeku. Su dee xuloo mun naa, su dee xeex mun naa, reyante rek laa mun. Waaye ku munut a wax lu baax ci Marie Sock as a jigéen, nga nekk jigéen di jur, am i mag yu jigéen, am sa yaay nekk jigéen, zip it laa wax, zip it, zip it. Bugguñoo dégg ca idea, bugguñoo dégg ca wax nga ñëw di ko destroy, bugguñoo dégg anything. Loo ci mënut a wax lu baax, noppil. Jigéen la, dangaa oddu malaan muy oddu malaan, nga sol tubéy mu sol tubéy, nga sol sipa mu sol sipa, nga sol cangal mu sol cangal. Fii ñëpp a am paas. Seen mees yi ngeen naa tint, kawaram bi la fiir pour tint mu tint ko. Suma boppa bi laa fiil pour dog, kenn moomu ko, maa ko moom. Nit ku nekk li nga feel ne moo laa def happy, moo laa look beautiful, moo laa look sexy, moom ngaa def. Jigéen ju nekk war ngaa mun a jaay sa sexiness, wane sa sexiness. Nekkut ne ku muuru wut, ku musóoru wut, ku garambuba wut, ku dagitut, ku bon la, du ku bon. Ku bugg a ambiance, ku bugg a party, ku bugg a enjoy boppam, bonuñ. Du affaire yi bon. Dafa tax nga gën a young, gën a am wér gu yaram. Ñaareel seetlu ko. Ñaareel seetlu ko. Ñun muy dunda stress free, ku ñu gis foog ne ay xale yu ndaw la, fekk ay màgget lañ nii de, toog nii de, waaye ay màgget lañ di dem de. Léegi ñu dugga si suñ pension age de, waaye buñ ñu toolaalee ñun, buñ leen tegee teg ñu, dañoo foog ne yéen nañu mag de. Aïssatou Faye, lii wool bii nag duñ ci welcome kenn fi mu nekk. Wool bi lañoo bécc sampa beneen. Dafa doy. Dafa doy. Ñun ñoo choose suñ freedom, ñoo choose suñ life, ñoo choose kiñ bugg a sëyal, ñoo choose liñ bugg a dunda, giñ bugg a dunda. Dunda googu sut ñu ba bugg a dee, jox ñu peace of mind, jox ñu freedom biñ need. Ku ñëw saboot, kuy ñëw di saboter sa way of living, sa way of life, sa way of ni nga live sa life, kooku fekk munu, amul benn happiness ci life am, mënut a live life am. Def la ñee ci life bi nga lead. Man suma ambiance party yi ngeen a gis yëpp ci ëpp suma doom yee seen xarit yi la ak suma xarit tubaab yi. Doom dangaa kuloo sa moom, doom dangaa wax a moom, mun a defa moom lu nekk, lu ne la laa wax nag, dara du la réel ci moom. Su reyoon nit sax ñëw ne la: "Mama, kaay dimbale ma, dama rey nit." Waaye ñun foog nañ ne ñun doom, ñun ñooy nekk autorité rek, moom muy obey. Non, non.
Dangaa respect doom mu respect la, nga respect mag mu respect la, nga respect raka mu respect la, nga respect nit ki mu respect la. Yow su fekkee ne yow nga ne sa yaay jigéen la, yow jigéen nga, dangaa jur. Jigéen bu taxaw as candidate nga bugg a ñëw ŋañña ko, zip it. Dañoo ñëw sa gémmiñ gi, dañ laa zip yow. Parce que jigéen mun naa make a difference tam. Bañ fa tegee Barrow ba tey. Xam nga tey buñ amoon président bu jigéen, maternity ward bi baax na, lopitaan bi baax na, parce que xam na ne dafa war a wasin. Xëj na su biiree war a bugg a wasin, emergency, mënut a wasini America mbaa mënut a wasini feneen, RVH googu laa dem wasini, dina defar suñ maternity ward bi pour su demee mu disenta moom mu mun faa wasin. Ñu train suñ nurse yi, ñu qualify. Jeex na. Ñun liñ war a wax as jigéen dafa bari. Ñun liñ war a wax as jigéen dafa bari. Dafa bari. Suñ jigéen yi, xale yu jigéen yaa ngi noonu nekk Sénégambia di kaya kaya, di kaya kaya. Ñu am ay xale yu jigéen yoo xam ne suñ biiree ñu ngi sëy seen sëy yi, xale yu ndaw, suñ wasini jee seen boppa ya des fa, ñu dugal seen njaboot gi di leen góofoonal miñ. Ñun jigéen ñi liñ war a xeex pour bil ko, te jigéen ñi ko xeex pour sampa ko, pour defar ko, jigéen ñooñu duñ dugal sax article ba am jigéen ñu ko siyaa. Xoola Treasure Women, xoola GDHI, xoola Sponsor a School Girl, Mali Foundation, Gambia Fundraisers for COVID-19. Aïssatou Faye a ngi nii, organisation yi jigéen ñi Barra lam faa liggéey. Ñaata nit, xoola Ndey Idi li moo def, xoola keneen ak keneen ak keneen ak keneen li moo def, xoola ñeneen a ñeneen a ñeneen a ñeneen li ñoo def. Ndax soo fi jógee nga dem dugga si sa Facebook page nga seet ndax mus ngaa siyaa anything lu decent lu jigéen di def. Anything lu jigéen di def bugga ci ndimbal te mënuloo koo dimbale nga siyaa ko. Waaye ñun ñi ci ëppa li ñoo siyaa mooy xuloo gi, xaste gi, saagante gi. Man gis naa ko binda about bro système ne daf ko boole ji ñu jël doomam bi jox ko système. Mu indi ko Facebook di binda rek, nit ñi di ci comment, ni ñoo war a binda ñu di ko binda. Waaye loolu du woon pour, du loo xam ne dafa ees pour ñun jigéen, du loo xam ne man yooyu fi mu nekk dafa normal ci man ci Facebook bi ba nga xam ne léegi-léegi su ma ko gisee sax dama ko romba rek. Parce que ñun loolu lañ dee dunda, moo ñu dee kontaan loo as jigéen. Te gàcce gu mag la nag, gàcce gu mag a mag a mag la, gàcce gu mag pour ñun jigéen. War nañoo mus a jàpp. Man xam ngeen man de, xale yi ngeen a gis yëpp, half caste yi ngeen a gis, am na ku ko def ba laaj ma ndax maa jur, dama am doomi half caste. Awma doomi half caste, ñëpp si suma kër gi lañ yaroo. Damaa jël rek fat, jël yaayoo, jël doomoo, ñu nekk si suma kër gi ba mag. Suñ jëndu néeg toxu, ñu collaboré, ñu seetante, luwe néeg dëkka. Every week, every dimanche ñu ngi fi, every week ñu ngi fi, may ambiance ñoom. Te lu nekk lañ maa defal. Su ma ne dama bugg a dem holiday, dañoo tamponkante, kanaay joxe ticket, kanaay joxe pocket money. Expect gu ma woon loolu yëpp ci ñoom. Dama ko def rek ngir Yàlla. Te suma jëkkër mun na ma koo defal. Dafa baax pour ñun jigéen ñi ñuy seet suñ boppa, jagar suñ toogaay, dimbale wante.
Waaye fan yii ñu ngi toog di leen monitor, di leen déglu, di leen xaar. Ku mënut a support jigéen, zip it. Bu fi ñëw di indi kim tëddal, bu fi ñëw di indi kam ngorol, bu fi ñëw di indi kam nekkal. Ndik yow balaa ngaa dugg si sa néegi sëy bi, o balaa ngaa egga fi nga egga, ñi nga ngorool yépp ang ca. Yow it ngoro nga, ngoro nga, nekka nga, tëddoo nga. Parce que ñun jeeg ñu bari, ñun jigéen ñu bari, ñaareel dañoo toog ay 3 months, ay 4 months, far kenn ñëw gis la rek, buggal la lifi na yow rek, nga ne xaaral ma wàccee si suma diisaay, toppatoo si suma boppa, toppatoo ji sa soxla, mu toppatoo ji soxlaam. Su woogee woog na, su woogut woog na, su la koolee baax na, su la koolut baax na. Loolu la ñoo ooyee one night stand. It's normal. Waaye yéen, ku nekkaa nit, ku nekka soo musut a gis sax fam defee moom sax, fam lifi ne moom, nga génn si, waaw, kii la nekkaloon, waaw, kii la nekkaloon. Añ leen ñu bàyyi loolu as jigéen, parce que ñun jigéen ñi ñëpp dañ am past, am present, te dañ war a am future, te future boobu kenn mënuñu koo deny. Dañ ko war a live, dañ ko war a dunda, dañ ko war a moom. Te ngeen génnee si suñ, sooy sàgga nit ki, sàgga ko moom, génnee ci seen maam yi, seen yaay yi, seen famille gi. Amuloo famille am benn problème, moom nga amal problème. Waaye fii ku fee sàgga dina dugal famille jàmbur, dugal magi jàmbur, dugal rakki jàmbur, dugal lii, dugal lii, dugal lii. Waaye sàggakat bu nekka, mboolem koo xam ne sàggakat nga, sa bés dina ñëw. Te bu sa bés ñëwee, ña nga musa sàgga, ña musa mettit lu sàgga yi nga sàgga yëpp ñooy ginda parang ci sa sàgga di ci aayaay yumbe. Fatou Mbaye mu ngoog, jërëjëf. Di leen ooyee half caste. Yooyu la ñoo def de, half caste yi. Ban façon yi half caste? Danga gis mu full half. Dañ war a bàyyi yooyu. Ay tubaab la, ay half caste la ak ay nonsense. Yéen xam ngeen ñaata doomi half caste yoo xam ne ñooy faj buumi gàcce? Yow yaa ngi gis nit mu jur ay doom. Ñi nit ñu ñuul yi half caste, half caste yi ñoo ko dee toppatoo. Man gis naa ko. Doomi half caste ama ko toppatoo ba mu dee. Doomi nit ñu ñuul mi dañ ko talut sax. Doomi half caste doom la. Ni nga juree sa nit ñu ñuul ñi, ñun nga juree half caste yi. Dañ leen ñu bàyyi. Ñun ñoo gën a raciste. Ñun ñu ngi wax racisme. Ñun ñu ngi ooyee suñ doomi brother yi half caste. Suñ doomi brother yi ñu jula tubaab yi, ñu ngi leen a ooyee half caste. Loolu du racisme? Doo ko ooyee turam. Maa nga ne ko africain bi. Fii daal, lii rek laa amoon pour wax. Marie Sock daal, kenn du ko fi def na ngeen fi defoon Rohey Malick Lowe, ñu toog di leen seetaan. Bu Rohey Malick Lowe bi xeex nañ ko, defante nañ ko, waaye bii tam dinañ ko xeex, dinañ ko defar, defante. Boo mënut a wax jigéen ju jóg, dëkkaam ñor ko, mu bugg a def lu baax dëkkaam, mu gis dëkkaam ni mel, dëkkaam ñor ko, mu jóg di ci def dara. Bu dee banta sax la ci bugg a dama teg ko ci taal mi, boo ko mënut a wax jërëjëf, yow de am nga di guts ba ñëw. Bul dugga ne yaa ngi koo yàqa di ko wax, zip ko, parce que fii ku nekk am na paas. Fii ku nekk, suñ maam yi sax def nañ, suñ maamati maam yi def. Xasit nag moo dee xaste, xasit moo dee ñeme xas nit, xasit moo dee ñeme taxaw Facebook di jaay ne man doom ju baax laa, kër gu baax laa jógee. Just because Europe nga dëkka, just because yaa ngi dëkk Europe, nga jël rudeness boobu def ko mbuba sol ko, bugga ku jóg nga jóg ne man maay xastekat bi, man maay saagakat bi, man maay waxkat bi, nga bugg a xaste. Waaye gis nga nag, ñun ñépp nga gis nii, ñu ne doo yàgga ci, doo nekk banta yàgga ci ndox ba suppalaku jësit.
Parce que fi mu nekk mbir mi nduuti nduuti waraj rek la. Ku dawut duñ daw. Ni ngeen fi def Rohey Malick Lowe. Fi mu nekk yéen a ngi bugg a door ci Marie Sock, te muy jigéen. Keppaleen, su dee tubéy nga sol, takkal sa belta bam dëgër. Su dee malaan nga sol, takk ko bam dëgër. Keppaleen seen tànka yi, keppa seen gémmiñ yi, te bàyyi nit ñi. Yéen munu leen a def différence, munu leen a def dara lu dul toog di wax, di saaga, di saboter. Ngeen toog jël seen back seat te toog. Ñi mun a jël front seat bi jël ko, te kenn du leen fi saaga, kenn du leen fi wax lu leen naxari, kenn du leen fi saaga. Ku leen saaga dinañ jóg te fante ko yow ba sa yaa njaay pajaas. Waaw. Su nit ñi juree seen doom yi di sëya tubaab bi, ngeen di leen ooyee half caste bi. Waaw, moom sax ay doomi half caste la am. Doomi half caste am yi, yéen xam ngeen ne doomi half caste yooyu moo gën seen doom yu bari sax, ñoo gën doomi full caste yi ngeen a lifin. Ñoo jur doomi full caste yi. Nekka niti nonsense. Ñu ngi wax racisme te ñun ñoo fi gën a raciste, di ooyee suñ doomi brothers yee, suñ doom yi jur half caste. Te yow bu half caste boobu noonu, bu fi papaam yi oo yaayam tegu toon sa mag mbaa sa rakka mbaa mu teg la fi, yow doo mun a ba nga xamee ne bugguloo doomi half caste. Lu tax waxuloo sa mbokk yi ñu toog Afrika, jur fa liñ fa war a jur, takka jigéeni africain? Because xam nga ne amut njëriñ. Doom yooyu ñoo gën a tekki. Doom yu tekkee ngi nii, doom yu am respect ci seen kilifa yi, kilifa africain yi. Ñaata doom ngeen day gis ñuy dem Watson Gambia di ut seen papa yi? Ñaata doom moo nekk Europe sax, nekk doomi full caste te duñ defar seen waajur yi dara? Ñaata doom? Yes, Awa Cissé, Awa Cissé, gaawal nga ñibbi. Yaa ngi enjoy Ghana de te bugguma lii, te man dama war a dugga State House. Lanay half caste? Du lanay half caste? Oo tubaab la sëyal. Lanay tubaab? Lanay tubaab la sëyal? Te yéen boo leen ay ut kayit sëya tubaab yi, boo leen buggee ñëw Europe wéer ko ci tubaab yi, ba ngeen xamee ne buggu leen tubaab, loo leen naa ñëwee ci dëkki tubaab yi? Lanay tubaab? Ah, long-long gi lu ñu ñuul ñi amee, long-long googu la tubaab yi amee di. Long-long yëpp benn la, bii dafa xees, bii ñuul. Waaye kuñ gis ngay sëya tubaab, foog nañ ne jigéen ju bon nga. Jigéen ju bon la. Suñ lay xas sax, bugga la koo xasee. Te am na ñoo xam ne nekkut ne tubaab a leen indi Europe de. Man tubaab indiwuma Europe. Man tubaab indiwuma Europe. Man tubaab joxuma kayit Europe. Man ay nit ñu ñuul laa sëyal. Dama mujjee si tubaab yi nii rek. Waaye man tubaab indiwuma Europe. Te ñu bari tubaab indiwu leen Europe. Dañ ñëw tasee tubaab yi, ñëw tasee tubaab yi, gis ne tubaab gi ku baax la, nga sëya moom, nekkaa moom, nekkaa moom. Xol bi ki moo nopp kenn mënu koo jooj. Yéen ñiy xas nit ñi naan tubaab, te soo leen paree bugg a lijjanti tubaab bi pour ñëw Europe. Sëya tubaab du dara. Sëya tubaab du dara. Terewulaa def sa diine, terewulaa mel ni nga mel, terewulaa jàppale sa mbokk yi, te dañ laa jàppale nga jàppale sa mbokk yi. Sëya tubaab du dara. O jur doomi half caste, doomi half caste. Bàyyi leen xale yi ngeen a ooyee doomi half caste. Su tuddee Suleymaan, ooyee ko Suleymaan. Su tuddee Ndey, ooyee ko Ndey. Man suma xale li half caste yi ma dee am yëpp, yi ma yar yëpp, duma leen dee xoolee half caste sax de. Duma dee gis sax seen kola. Seen tur yi laa leen dee ooyee.
Su weeri koor jotee, ñoom ñëpp ay oor. Ñi ci ëpp ñëpp tuubal naa leen, dem naa tuubali leen. Ndig dañ bugga ñoom seen family african lañ gën a bugga sax seen family tubaab, because values yiñ am ñoom moo leen attract, moo leen attract. Man ba ma Yàlla di may jëkkër ba may sëy ba tey, man si tubaab yi fa laa di gën a xappee dan may sëya nit ku ñuul, because ñu ngi ma treat right ni ma bugga ñu treat ma. Man lu ma dugal suma jëkkër mooy njëkk a comment. Man lu ma neex def, suma jëkkër moo cay gën a xappi, te tryut pour ñëw change ma, ma mel neneen. Jëkkër jëkkër rek la. Ni nga xajaanee sa jëkkër yi nit ku ñuul ki, ñun noonu la ñoo xajaanee suñ jëkkër yi tubaab yi. Waxuma ne tubaab du abuse jigéen de, waaye tubaab yi ci ëpp buñ sëyee nit ku ñuul, dañoo worship sax suuf si nga dox. Te tubaab yi jur doomi half caste, they are very proud of seen doomi half caste yi. Nit ñu ñuul ñuy jur half caste, they are very proud of seen doomi half caste yi. Añ leen ñuy jàppale wante as jigéen, di bàyyi di trashante, di sàggante, di lifinante. Man nag ni maa gis ni man ku mun a defante laa. Man am naa paas, man amut lu ma defut. Ku bugg a xam, laajteel, dinañ la ko wax. Nga ñëw toog ci Facebook bi saaga ma, xasee ma ko, du ma saf. Man dañ maa saaga sax ma happy. Waaye de bu ma wàccee suma basuka, yow doo feeñati, doo feeñati. Man dox rek laa mun, wër rek laa mun, te xam kër yi. Gambia rek laa xam, Banjul rek laa xam, te xam history nag. Man mi toog fii, duma doomi Olof di wax ak yéen de. Man soose piir laa, raxuma dara, raxuma sax si Olof, soose piir laa. Waaye kenn du la ne kii mooy xariti sooseem bi, parce que ñëpp laa mun a demal, ñëpp laa mun a demal, ñëpp laa mun a dëggam demal. Ñun dañ war a bàyyi yëfi soose, pël, joolaa, séeréer ak yooyu, yooyu yëpp dañ ko war a tegee boor. Gis Gambia rek mu ñor ñu, gis Gambia rek mu ñor ñu, def ko sa 90s ya nam meloon. Waaye léegi soo waxee soose la, pël la, joolaa la, séeréer la, kañ la ñoo go beyond that? Dañ civilise torop pour loolu, dañ civilise torop pour loolu. Dee leen ay seet, ngeen di bàyyi seen xel si centrum bi ngeen naa dox, si town bi ngeen naa dox. Du ñàkk ngeen gis seen brother si African yi, especially Gambian yi, ñu bari ñu ngi suffer because of coronavirus bi. Mënuñoo fay néeg, amuñ luñ lekka. Li ci gën a yomba sax mooy nga soppinal borom ay mbuus jox ko, mbaa nga xam ne kii xosu la la amut kayit, te government bi su toogee duñ ko toppatoo, duñ ko fay, nga dimbale ko ci lum lekka, nga dimbale ko ci lum naan, nga di ko seet. Léegi-léegi nga oo ko sax mu ñëw sa kër di fa indu, di fa añ. Su fekkee ne mënutaa fay néeg, nga seet su dee amee mat la sax ngay ko ko tegal mu fanaan, su eewoo mu sangu ba set, génn dem doxi soxlaam, xosuli xosulam, ñëwaat toog. Parce que nit ki nga dimbale doo xam kum dee dimbale ëllëg. Nit ki nga dimbale xamuloo kum dee dimbale ëllëg. Nañ leen ñu jàppalante, especially ñun jigéen ñi, ñuy jàppale wante, di doolelante, di bàyyi di yàqante. Suñ waree taxaw ci ay yenna yi, suñ waree def yenna yi, war a shine, war a nekka, indi lu baax si suñ dëkka bi, ñu laa jéem a drag, di la wàccee ci ladder bi pour bul éeg. Ñun ñoo war a lifinante, ñun ñoo war a puusante. Dangaa puus borom mu éeg. Xëj na su éegee sax, yow xamuloo the next person kuy éeg lan la la munal, moom su éegee lan la la mun a defal, o ndax mun naa jàppale koo xam ne dafa bokkaa yow. Am nga añ leen ñuy dëgga bi daal, nañ leen ñu koy lifin, nañ leen ñu koy seet, di xeex dëgga, di def dëgga, di support nit ki nag ci dëgga.
Nañ leen ñuy supportante ci dëgga, buñ di supportante ci fen. Nañ leen ñuy supportante ci dëgga, buñ di supportante ci fen. Ba pare nañ leen ñuy bàyyi di yàqa jigéen joo xam ne yaa ngi jóg pour def lu baax, di bugg a daaneel jigéen joo xam ne yaa ngi jóg tudde. Nekkut ne ñëpp a mun a ñëw Facebook di xuloo, nekkut ne ñëpp a ñëw bugg a mun a ñëw Facebook di defend seen boppa, nekkut ne ñëpp a ñëw mun a ñëw Facebook toog ñàkk a jom ubbi seen Facebook live di saaga ndey oo di xuloo oo di lifin seen dirty laundry ci Facebook bi. Ñëpp munuñ ko. Waaye koo xam ne am nga plateforme te gis nga jigéen ñu di ko néew dooleel, oo jigéen ñu di ko yàqa, oo jigéen ñu di ko wax luñ ko warut a wax, wax dëgg neex Yàlla, jëlal sa plateforme boobu, am nga voice, nga taxaw in solidarity with jigéen. Waxuma jigéen joo xam ne daf day, waxuma ne nga gis jigéen juñ daan, jigéen joo xam ne daf daan dugga di ŋaña yeneen moroomi jigéenam yi, di saaga yeneen moroomi jigéenam yi, di indi down, di make yeneen moroomi jigéenam yi feel down. Kooku ñu di ko ŋaña, nga jóg jël plateforme di ko support. Non, boobu jigéen bàyyi ko ñu ŋaña ko, because kooku du jigéen ju baax, du jigéen ju naw jigéen, du jigéen ju am respect si jigéen yaayam, du jigéen ju am respect si jigéen yaayam. Jigéen ji nga xam ne fuñ waxee naked picture jigéen mu fa di ko siyaa di ko wax, jigéen joo xam ne fuñ saagee jigéen mu fa, jigéen joo xam ne fuñ yàqee jigéen mu fa, kooku foo gis ñu di ko ŋaña, toogal jël sa baag si toppatoo sa bopp, sa soxla. Waaye jigéen joo xam ne deserve na pour nga solidarité ko, taxawu ko, jigéen ju baax joo xam ne du def façon yooyu, kooku mun nañoo use suñ plateforme yi ju jàppale ko. Li fi Fatoumatta Danso a be ɲaadi? Ŋe miss le de, n ke be ɲaadi? Añ leen ñuy def loolu. Jigéen, façon yi jigéen yooyu dañ leen war di support. Am na jigéen ñu bari ñu ngi leen a treat very bad ci Facebook bi, waaye kenn du wax. Te ay jigéen ñoo leen ko dee def, di dugga di leen saaga, di leen ŋaña, di leen tii, di leen naan nga pati nga pati. Jigéen ñooñu tey bu nit jógee delloowaat bool bi ci seen koor, ñoom ñoo dee ñëwaat toog Facebook di jooy, dañ ma saaga, dañ ma lii, dañ ma lële. Waaye yow fàtte nga li nga def démba, fàtte nga ñaata jigéen nga saaga, fàtte nga ñaata jigéen nga disgrace ci Facebook bi, fàtte nga ñaata jigéen nga draw, nga indi seen family ci Facebook bi, wax leen li ngeen laa wax ba pare dem. Yàlla dafa fair. Ni nga traité nit ki, noonu rek lañ laa traité. Ni nga traité nit ki, noonu rek lañ laa traité. Boo siyaayee naked picture jàmbur, xamal ne bu sa bos ñëwee dinañ ko siyaa. Boo saagee yaayi jàmbur, saaga magi jàmbur, saaga magi jàmbur, bu sa bés jotee, nit ñi dañoo toog jël back seat bi di la seetaan. Waaye boo ko defut, kenn ku jóg walla koo def, dinañ jóg xeexal la. Man de xaw ma kenn de, waaye man suma plateforme maa ko moom. Li ma ci bugg a wax laa cee wax. Duma jéggalu ci li ma wax, ragaluma li ma wax, ñeme naa ko, mun naa ko, te dinaa ko def. Maay fay suma internet. Su fekkee ne feel nga ne dama la offend, invite ma foo ma invite ma meet la fa. Bu ñuy xeex xeex, bu ñuy xuloo xuloo, bu ñuy reyante reyante. Te ngeen bàyyi soo leen di wax a nit di ko record, di recordante. Bàyyi leen nit ñëw di leen wax suturaam, nit ñëw di leen wax problème am, ngeen di ko record, di jël audio yi di ko senante. Billahi, ay niti jaxannaba yoo xam ne ngeen. Naka nga mun a amee sax sañ-sañi nit oo la pour wax a yow soxla, nga di ko record pour uñi ko? Parce que jigéen tu jigéen o nit send la sax, call la amula mu send la audio, nga jël audio bi tasaare ko, send ko keneen ak keneen. Su bëggoon keneen ak keneen am ko, moom si boppam mooy siyaa audio am, moom si boppam moo ko send ñooñu. Añ leen ñu bàyyi, bàyyi leen recordante bi, bàyyi leen recordante bi. Hey, li nga wax a nit ki, sa diggante nit ki la.
Soo leen reyante woon sax, dencal sutura bi. Loolu tax Yàlla mu ne sutura, Yàlla mu ne sutura. Xawma Alxuraan, duma kóot ci Alxuraan, duma dugga ci Alxuraan. Li ma mun mooy saar yi ma julee ak saar yi ma ñaanee. Waaye Yàlla xam na ne soo leen, yéen mi xam Alxuraan, yëfi recordante yii bàyyi leen ko. Yëfi jël audio bu la nit wax soxlaam nga di ko yónnee, bàyyi leen ko, because mun naa fall ci the very, very wrong hand. Mun naa fall ci a very wrong hand. Te loolu bu amee, yow mi ko def danga ci dee jëlee gàcce. Because man tey su ma waxee nit sutura mu record ma, record boobu génn, yow duma la mus di trust in my life. Duma mus a tee wax ak yow in my life. Waxuma ne duma la nuyu de su ma tasee yow, waxuma ne duma la seet de, waaye suma téléphone moom du dugaati si sa téléphone, suma audio du dugaati si sa audio. Parce que ba ngeen koo wax neex na lool, ba ngeen koo def neex na lool. Ngeen jotee nga goradee, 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 goradi be génnee lam la wax yépp, génnee lam defa yow yépp, moom mu toog téye bosam rek di la seetaan, bàyyee la la Yàlla. Ku la bàyyee Yàlla, bàyyee na la ko diis. Jigéen ñi, añ leen ñu sutura wante. Jigéen ñi, añ leen ñu jàppalante. Saka jigéen boo gis néegi sëyam a ngee daanu, te nga xam ne boo ci waxee mu baax, sa kàddu bu ci duggee mu baax, sa kàddu bu ci duggee mu yàqu. Kon bu ci dugal sa kàddu gu bon, génn ci, nga bàyyi ko, seetaan ko. Ñi seen kàddu yi mun a barke, ñi seen gémmiñ yi barke, ñoo ñu wax ci sëy boobu baax. Waaye nga dugga ci yàqa ko, te sa xarit la, ndik enne wuloo ko taraanga googu, na yàqu ngeen em. Ñu ne muus mu lakka ci pooj dafa bugg a morom. Waaye ni ma ko déggee, ni ko mag ñi dee waxee, ñu ne boo waxee ci sëy bem tas, xaw ma àllaaxira, xaw ma naka, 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 naka nañ ko waxee. Yàlla dee nelawut. Man de xam naa ne duma wax kenn. Gis nga, am na ñoo xam ne buñ téye woon caabi arjana, man suma maas gi, man xam naa ne duñ duga. Man xam naa ne duma fa duga. Waaye xam naa ne tam am na ñoo xam ne dinaa leen fa romba, naan leen, "Ah, yaa ngi toog di xaar, man jox nañ ma discount si li ma si yeneen yi, maa nga nele." Binta Sala, good morning, good afternoon for good evening ba maalom. Na séeri Amadou lee. Binta Sala moo de bugg a tas suma sëy bee Amadou nii de. Añ leen ñu waxante dëgga. Jigéen dangaa support sa moromi jigéen, jigéen dangaa jàppale sa moromi jigéen, jigéen dangaa roy ci sa moromi jigéen. Ci ñiñ war a roy nag du ñuy dugga ci Facebook bi di saaga ndey, ñuy dugga ci Facebook bi di wax, di uñi sutura jàmbur. Ñi ñu war a roy mooy ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci Facebook bi di def liggéey yu rafet a rafet a rafet a rafet, nekk role model yi suñ xale yi, nekk role model yi suñ xale yu jigéen ñi, xale yu góor ñi. Am na jigéen, am na xale yu góor yoo xam ne jigéen ñi seen role model lañ. Ibu Siñaan, Ibu Siñaan, ñun Banjuli démba ga lañ woon, ñun duñ Banjuli tey gi de. Ibu Siñaan, ànd bu yàgg gii dëgg la, suma broda bi. Yal na la Yàlla defal jàmma. Yow it li nga def sa liggéey rafet na torop. Am na góor ñoo xam ne jigéen ñi seen role model lañ. Ñu try jigéen ñooñu noonu, ñu di leen puus, di leen wone, di wone seen liggéey, di wone seen jëf, di wone seen kanam. Every day, every day, ñun Gambien yi am na jigéen, ñun jigéen yi Gambien yi am na jigéen buñ war a post, ñun ñëpp celebrate ko ci liggéey bu rafet bi ñu moo def. Ku ci dugal dara, siyaa leen, post leen, siyaa leen, sonna naa. Waaye non, ñu ngi fi rek di def nonsense, bullshit. Man na ni maa gis nii, li ma wax dama ko dee wax, te li ma dee wax dama ko ñeme lool, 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 lool. Dama ko ñeme, dama ko ñeme.
Dama ko ñeme, ragaluma ci dara, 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 dara. Bañuma ci kuma saaga, bañuma ci ndong lu taxa suuf. Soo mënut a dem, bàyyil ki bugg a dem mu dem. Soo mënut a dem, bàyyil ki mun a dem mu dem. Soo amee idea, mënuloo ko lifin, jox ko ñi nga xam ne mun nañoo develop idea bi, dinañ ko develop. Jërë ngeen jëf, yàgg naa fi, maa ngi war a train. Jërë ngeen jëf. Tey ñëw naa rek am suma bool yoo xam ne rek balum yëpp laa saani, fu nekk laa laal, fu nekk laa laal. Mrs Marie Sock, welcome. Yal na la Yàlla jàppale ci li nga bugg a def. Benn vote sax soo ko amee, try nga. Ñaari nit sax buñ la votalee, ñooñu make nañ difference. Ñëw nga wone ne mun ngaa change suñ dëkk bi, ñun ñëpp dinañ la support as jigéen. Loo binda, interview boo def, dinañ ko wone. Waaye koo xam ne amuloo lu baax loo ci wax, loo ci binda, zip ko, ndig boo ko zibut dinañ la ko zibal. Jërë ngeen jëf.